Wade aussi ndiki noonu MI7 production tamit ñu ngi koy jaajëfal, Kiné Fall ak ñëpp ñi nga xam ne jamono ji rek ñu ngi en direct di ñu bàyyi xel jamono ji sur 313 digital. Ñu daal di door li nga xam ni moom mooy waxtaan bi ak stratégie yees yi nga xam ni gis nañu Ousmane Sonko ak ay ñoñam ñu ngi koy daal di teg. Mais laata sax ñuy door ci loolu le, ñu ci mbirum Ayib Daffé mi nga xam ne ni ki démb demoon demaatoon na à nouveau foofu noonu ca DG, direction générale des élections. Mais ñu gis que ne kat moom Ayib, ginnaaw ba mu duggee ak loxoy neen, ba mu génn aussi tamit loxoy kase la daal di génne. Mu nekk nag ab mbir moo xam ne communiqué wul, deful communication comme d'habitude ni mu daan ko defee avant muy dem mu communiqué, su ñibbisee aussi mu wax ak askanu Sénégal. Mais ñu gis ne daal am na daal benn nëbboo boo xam ne Ayib gis nañ ko mu am ko ak on peut dire sénégalais, parce que ñëpp doon ko xaar.
Waaw, léegi loolu man daf may pousser ci réflexion bu yaatoo yaatoo yaatu. Xam nga li ngay wax sànq nga ne posture bi Ayib am ci dem gi. Waxuma sax dem bi muy dem, mais bi mu duggee ba génn, parce que même boo communiqué wul ci ba ngay dem, boo duggee ba génn, Ayib à chaque fois, xam nga gars yi dañu doon am posture, xaw ma weeje laa koy woowee wala nan, maanaam boo duggee ñu ne la directeur bi newu fi, maa xëy ñu tey, maa lu ñu mën a teg sa loxo, boo génnee di nga génn ci journaliste yi ne la ah ñu ngi nii de, dugg naa, ñu ne ma kii newu fi, wala wax nañ ma ne, wala wax nañ ma lii. Léegi lan la Ayib war a jëlee ci biir loo xam ne dina ko pousser à ce que mu génn ndànk yollee ko dem ba nangu ta wax li xew lan la? Li may njëkk a teg, situation bi may njëkk a teg mooy démb rek maa ngi wax ci décision de justice bi nga xam ne am na. Gis nga, injustice dafay toll foo xamante ne nii faaw nga am fi dëgg mbaa nga doon ab sadik dëgg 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 ngir mën a tenir tête yenn mbir yi. Te defe naa actuellement situation bi DG yi nekk dafa inconfort confort dafa confortable ci seen côté, amuñu confort maanaam ci taxaw comme ni ñu taxawee woon la dernière fois. Ne ko duñu la jox.
Amul dëgër lay bu dëgër.
Parce que xam nga bële paas sax mën nga wax non, joxuñu la parce que nekkoo ci liste bi ak yii, mais entre temps dossier bi dafa évoluer. Te fi mu toll nii, wax dëgg yàlla nag, boo taxawee naan duñ jox waa ji fiche de parrainage, day xaw a métti ci sa côté. Léegi il y a une pression peut-être boo xam ne ni dina jóge du côté de l'exécutif bu lay tere nga joxe fiche de parrainage bi. De l'autre côté, yow ci sa bopp xam nga ni li ngay def du yoon. Donc ñoom jamono ji yaakaar naa ñoom lañu war a gën a yërëm ci réew mi.
Waaw, waa DGE.
Donc ay bu fa ñëwee, ci sama xalaatum bopp, ah, samay scénario bopp yoo xam man maa ko xalaat man. Je sais pas, est-ce que gars yi gisuñu ko ne ko bon, est-ce que doo leen xool noo leen demee fee jëm ko lijjanti, xaw ma.
Daaf.
Wala boog nañ xool nuñ ko lijjantee ba nga jot ci say fiche de parrainage. Waaw, parce que man silence bi moo tax may wax.
Effectivement.
Le silence bi nga xam ne moom la fa Ba pare ñu renvoyé leen à la DAF.
moom la opté.
Te DAF ñëpp xam nañ ne depuis même la dernière fois bi ñuy dem di DG ñu leen di bañ a jox sax, boobu DAF fekk na dugal nañu tur Ousmane Sonko ba fàtte.
Voilà.
Donc est-ce que tey jii du stratégie? Waaw, est-ce que tey du stratégie ngir buñ demee DAF xëy na ñu am ñu leen mën a confirmer pour que ñu mën jot seen ay fiche de parrainage?
Kon su ma la déggee bu baax a baax, est-ce que aussi DGE bëggul def marche arrière? Maanaam comme ni nga ko waxee, fa nga xam position ba nga xam fa la taxawee woon ne dem leen ngeen xoole ji communiqué bi ma génne woon, la ma fa wax moom laa wax ba léegi. Position boobu nekkatu fii jamono ci ni. Est-ce que nekkoon ni dafa bëgg a def marche arrière, xamul nu mu koy defee, mu ne leen dem leen fa?
Xam nga Thiendella tey dafa nekk ci diggante ñaar.
Ban ak ban?
Benn mooy ci poste nomination la ne. Ka ko fa teg di président Macky Sall ak ñamu àndal. Donc de l'autre côté, le peuple sénégalais, une majorité boo xamante ne nii mi ngi ci peuple sénégalais di gis mu nekk di def loo xamante ne tegu ko ci yoon. Et c'est quelqu'un boo xamante ne nii ci li ma jot a dégg ci ñenn ñoo xam ne xëy na ñoo ngi ko gën a xam, wax nañ ni moom nit la koo xam ne xëy na ci carrière am rafetal na ko ba fii mu toll. Est-ce que man mi def sama carrière tey jii ba tollu jamono bii, ndax dinaa tayale sama bopp ëllëg ñu may tudd tudd nu ñaaw si benn détail boo xamante ne diggante joxal kii fiche, bul ko jox fiche, après ñu nga dugg ci histoire duggin boo xamante ne ni ëllëg buñ koy fàttaliku, buñ nee Thiendella rek, suñu xel lu muy njëkk a daj mooy ah, jamono bi lii di am de, moom moo doon jàppale lii wala moom moo doon def lu dul yoon. Est-ce que tey Thiendella dafay choisir ànd ak président Macky Sall ngir dugg ci histoire ci manière boobu nga xam ne rafetul, wala dafay jéngu? Parce que lu metti metti nag, am na foo xam ne nit ki am na lu ma lay def loo am na foo xam bu fa àggee nag dama naan saawaay fii la mën a yem.
Mais est-ce que Thiendella duggul ci histoire ba pare?
Moom laa lay Mais xam nga, il n'est jamais trop tard pour bien faire.
parce que amaana bu joxoon Ça c'est vrai.
Tey luy affaire bi di dëgër dëgër li mu mës a def yépp, bu xëyoon benn bis weñ loxo ne saawaay dama koy jox fiche de parrainage am, ñun ñëpp dañuy fàtte sax ni musoon na bañ.
Voilà, et d'ailleurs c'est le moment de le faire quand même.
Waaye jot na, jot na effectivement, parce que jot na Thiendella Fall aussi joxe fiche de parrainage, mais comme ni ñu ko waxee tantôt, mu jëlaat Ayib, renvoyé ko, yóbbu ko fa nga xam ne foofu moom mooy DAF, ngir à ce que ñoom ñu mën a dugal Ousmane Sonko ci liste électorale, parce que Thiendella Fall, bu ñu fàtte, dafa waxoon ne Ousmane Sonko nekkul ci liste bi, moo tax man duma ko jox li nga xam ne moom mooy fiche bi. Amaana li Thiendella def nii démb, su ko njëkkee woon, est-ce que kon dina yegg si fii? Parce que ba ay njëkkee dem, su ko waxoon demal DAF, su la bindee ba pare nga ñëw ci man, amaana kon on peut dire que weesu nañ fii. Mais mu bàyyi ba tey nga xam ni décision bi nga xam ne Ousmane Racine Thione jël na ko, mu nekk ab décision boo xam dafa fatt fépp, bépp coin boo xam ne prox ndool boo xam ne amoon nañ ko, da koo daal di fatt. Est-ce que du looloo reculer loo ki nga xam ne moom mooy Thiendella Fall?
Raison de plus. Raison de plus. Xam nga bële passé sax ci jugement bi, mënoon nga fay wax naan ay non contumace beeg yooyu.
Voilà.
Xam nga détail yooyu nekk di persister. Nga naan Ousmane Sonko bu ñu sukkandikoo, parce que tey xëy na ñoom recours bi ñu doon wax naan, c'est vrai que recours c'est pas suspensif, loolu ñëpp xam nañ ko, mais ñoom peut-être ci abus bu ñu doon def, jàppoon nañ ne suñu renvoyé, parce que loolu peut-être seen plan bu ñu tegoon la. Ñoom nañ leen may ñu savourer seen victoire bi ñu jëlee Ziguinchor, mais suñ paree dañ leen yóbbu Cour suprême, dañuy casser verdict bi à travers seen i pexey bopp. Léegi yóbbu nañ ko foofu, xëy na xaw ma xëccu am na ci biir, xaw ma, en tout cas le juge li nga xam ne moom jàpp na ne loolu moom mooy yoon. Loolu la def, muy mu daal di dindi àtte bi nga xam ne àtte woon nañu ko, daal di leen renvoyé waat ci fii nii ci tribunal bu Dakar bi. Ñu demaat foofu, juge bi daal di dëggalaat daanaka li Sabassy wax, waaye yemu ci. Mu mel ni dafa am sax yoo xam ne leerul woon ci biir jugement bi.
Voilà, da cee def plus.
Dëggalaat.
Effectivement.
Léegi ci situation boobu noonu, est-ce que yow di nga mën a continuer ci posture bi nga nekkoon? Du mën nekk. Fële sax mënoon nga wax ne xaaral, c'est vrai recours bi dafa suspensif, waaye ñoom de recours bi même bu dee dafa suspensif sax, ñun di fii quelque temps dañ leen yóbbuwaat ci yoon te dañuy teggiwaat jugement bi nga xam ne nii Sabassy Faye def na ko. Mais nga dem ba ci kanam nga gis ne yow li nga yaakaaroon amut, et que là maanaam situation bi yow boo doon def renvoi sax, boo doon defaat appel sax, yow da ngay am problème. Booy dem pourvoi itam da nga koy def nii rek pour la forme, mais dossier bi maanaam àtte bi leer na leer goo xam ne boo si bëggee teggi mbaa nga tegaat ci dara. Bu ñu gisee sax juge bi nga xam ne moom moo nekk Cour suprême, bi mu koy jugé, bi muy renvoyé waat dossier bi, dafa am sax yu mu évoqué, parce que foofu xëy na am na quelque fu mu mënoon jaar pour ne voilà ni mu ko motiver fii, mënoon na koo jaaree fii mbaa fii mënu koo jaaree fee. Mais est-ce que tey Thione, le juge Thione moom ni mu àttee, est-ce que yow boo ko yóbbuwaatoon Cour suprême sax moom am na lu mu ci mën a soppi mbaa lu mu ci mën a def?
Voilà, loolu sax xam naa ne dinañ ci gën a xuus bu ñëwee ci agence judiciaire de l'État ak dilatoire bi ñu njortu que ne kat moom la ñuy def, parce que jamono ji est-ce que juge bi may na leen prox ndoll ak li ni mel. Mais ñu revenir at un peu ci Ayib Daffé, Thiendella Fall ak waa DAF mi nga xam ne jamono ji on peut dire que ne Ayib centré na bal bi, jox ko ne ko waa DAF ne leen léegi jël leen seen responsabilité, soo leen ko jëlee pare ma jël ko. Suñu demee ba ab dëkk suñu administration maanaam ëpp doole la justice, ëpp doole décision yi nga xam ne magistrat mi ngi koy jël, là aussi on peut dire que ne y a problème et que war nañoo mën a xoolaat aussi séparation de pouvoir yi nga xam ne ñu koy wax, exécutif, législatif ak judiciaire bi. On peut dire que ne exécutif bi moom mooy dominer yeneen deux pouvoirs yi, maanaam pouvoir hyper présidentiel bi nga xam ne am nañ ko fii ci réewum Sénégal. Est-ce que jotul tamit ñu jëm koo xoolaat ba pare suñu ay administration aussi mën a sukkandiku conformé wu ci décision yi nga xam ne juge mi ngi koy joxe?
Yow yaa ko waxal sa bopp. Pouvoir judiciaire, pouvoir exécutif, pouvoir législatif. Sénégal nag Yàlla dafa def ni bon, peut-être léegi sax xëy na ak législature bi nga xam ne ci la ñu génn nii, nga xam ne opposition def na exploit bu am solo. On peut wóorul sax on peut parler de pouvoir législatif. Mais Sénégal moom mooy réew moo xamante ne moom bu la si kenn nag exécutif moo fi nekk.
Ah mais
te daanaka moom mooy contrôler yeneen pouvoir yi fi nekk.
Et c'est malheureux aussi.
C'est malheureux. Donc tey loolu moom laa lay wax, pression boobu tey jii nii, maanaam yeneen pouvoir yi da nga koy tudd nii rek, waaye bu ñu demee ba ci réew, un président am audace woo ab procureur ne ko tel dossier defal ma ci lii ak lii ak lii ak lii la, ki nga xam ne moom moo nekkoon procureur toog di ko nettali ne président woo na ma guddi ci tel dossier ne ma lii ak lii ak lii bu mu yegg fii na nga ci def nii, maanaam nga xam ne exécutif dafa am tey jii loxoom nu mu koy dugalee ci biir judiciaire bi, même si tey jii droit de lu mel ni ay grâce ak yooyu, loolu da ngay xam ne lii droit bu ñu may président de la République la. Mais am na yoo xamante ne nii maanaam Da ngay xoolaat situation bi nga xam ne réew mi, maanaam ni ñu waroon a séparer pouvoir yi, Ku ci nekk jël dooleem ba mu mat sëkk.
pouvoir yi.
Te ji lu mel ni le pouvoir législatif, waaye ni muy doxee ci réew mi, daanaka li mu waroon am ci doole dëggantaan amu ko. Te daanaka moo tax ñuy wax expression wu démocratie dëggantaan ci réew mooy Assemblée nationale. Te tey da ngay gis ay député, réew mi soo bëggee dégg-dëgg, benn immunité moo fi am, mooy bokk ci camp présidentiel. Leneen lu dul loolu, ah, mooy loolu daal.
Leneen lu dul loolu, voilà. L'essentiel mooy que lam bëgg a àddu foofu li mooy que on peut dire que ni li nga xam moom mooy pouvoir exécutif bi moom mooy dominer, moom moo dominé yeneen pouvoir yi. Kon séparation des pouvoirs fii ci réewum Sénégal amaana ci kàddu kese la yam, surtout état de droit bi nga xam ne parfois dañu koy jaayee ne Sénégal état de droit la, Sénégal dëkku yoon la, Sénégal dëkku justice la, Sénégal lii boo fi deful lii, mais parfois ay maanaam actes yi nga xam ñu ngi koy teg, le contraire ngay daal di nemmeeku. Et bu ñu gisee Thiendella Fall taxaw temb ne du ma jox Ayib Daffé fiche parrainage am, taxaw temb, taxaw fa nga xam ne fa la taxawoon, parce que fa mu taxawoon la taxaw. Bien vrai que ne am na recul un peu, parce que ni mu demee nii, amaana su ko njëkkoon a wax peut-être kon mbir mu du yegg si fii. Thiendella, ki nga xam ne moom mooy Ayib Daffé aussi, mu opté li nga xam ne moom mooy le silence, opté noppi, tekk tekkaaral, génnee fa nga xam ne moom mooy DG, dem Assemblée nationale. Ñëpp di xaar, ñëpp di xaar à ce que aussi tamit ci séance plénière bi, ñëpp doon xaar ci session boobule mu daal di ci àddu, au moins maanaam compal ci as tuut sénégalais yi la nga xam ne jëlee na ko fële. Et malheureusement la moom deful li nga xam ne moom mooy loolu lépp. Mais ñu gis ne tey Libération xëy xamal ñu kat ne Ayib Daffé dañ ko renvoyé fa nga xam ne moom mooy DAF. Moom Ayib Daffé, la mu bind ci la nga xam ne moom mooy compte Facebook am, la mu xamle mooy que moom mi ngi ci mission am, mi ngi xam mi ngi ci li nga xam ne lu lañ ko sant. Waaye nag nañu daal di moom dina communiquer le moment venu. Kon instant bi ni, est-ce que temps bi may na leen wala dina leen permettre à ce que ñuy jël li nga xam moom mooy benn diir bi ngir wax ak askanu Sénégal jot nañ fiche wala bien jotuñu fiche?
Maanaam moom laay wax mooy posture bi nga xam ne nii moom la ay jël. Man de damaa jàpp ne xëy na dafa am, parce que si gis nga situation bu changé wul, maanaam moom Ayib warut a changé doxalinam. Maanaam bu daan dugg di génn naan nii la demee, bu xëyee génn dem, man damaa jàpp ne am na lu mu jëlee ci biir ak lu mu mën a doon. Wala boog loo xam ne yaakaar na ni fii bu fa jaaree. Waaw, man loolu laa jàpp si sama xalaatu bopp. Mun na nekk, mun na bañ a nekk, mais man noonu laa ko jàppee, parce que tey c'est vrai aussi que Pastef am nañ posture boobu depuis quelque temps, parce que yenn saay dafay laaj lu mel noonu, maanaam mbir boo demee ba yegg ci fenn fi ngay xam nga Sénégal rek, yenn saay nga jaar ci suuf. Xaw a dox ci suuf noonu.
Xaw a esquiver tuuti.
Waaw, xaw a esquiver, dox ci suuf. Bon, donc situation bi noonu laa ko jàngatee, mais ba tey damay revenir aat ci ki nga xamante ne nii moom mooy Thiendella. Gis nga pression bii nii. C'est-à-dire moom dafa mel ni dafay jël pression bi mu gàddu, moom jéem wut ku mu ko bokkal mbaa ku mu ko non, parce que Waaw, parce que réew mi yëpp, et c'est vrai que maanaam responsabilité bi, depuis le début on parle de DGE, DGE, alors que DGE ak DAF ñoom ñoo bokk même responsabilité bi par rapport ak loolu.
Baadu da cee wéet.
Et à chaque fois dafa mel ni ñun dañuy xëy rek dem àkki ji ko. Gis nga saa waay jël buntu DG bi rek def ko buntu këram, saa yu xëyee dem fa. Xam nga, donc c'est comme si dafa naan waa ji ki nekk DAF ñëw ñu bokk affaire yi, bul toog seetaan ma yow it.
Mbir mi Mbir mi du man kese.
wax.
Man ak yow ñoo ko bokk, ndax ñoo bokk fa ñu sukkandiku, muy ministère de l'Intérieur.
Mu ngoog.
Ok, comme li nga ko waxee rek, amaana peut-être tamit ki nga xam ne moom mooy DGE wala Thiendella Fall bañ na wéet ci li nga xam ne moom mooy boobu bi la mbir, mais lañ ci mën a jàpp daal mooy que Ayib Daffé moom daal dina yaa communiqué, wax nag askanu Sénégal, nee na nag le moment venu, maanaam heure bi nga xam ne moom la war a wax su jotee rek, dina daal di àddu jëm ca loolu le. Mais jamono ji la muy daal di sàkku rek mooy que dal, waaye tamit déglu ak tamit on peut dire que ne topp mën nañ ko waxee ni mel. Mu nekk nag ab mbir moo xam ne jamono ji Ayib Daffé moom la daal di wax tamit focus ci li nga xam moom mooy mission bi ñu ko teg. Mission bi du lenn lu dul muy dem jëli ji fiche de parrainage, muy dem maanaam foofu noonu ca DG wala Sénat wala fa nga xam ne rek moom mooy DAF. Comme que jamono ji nag DAF lañ ko daal di yóbbu, à ce que rek moom mu mën a dem wax ak ñoom. Peut-être kon mën nañu espérer ndiki tey Ayib dem foofu noonu ca DAF.